Bi Omar wëlbati ko xool, gis ne gaañ na rakkam ji jigéen jooju, mu mel ni kersa daf ko dikkal, mu daal di rus ni tekk ba mu jàng, mu ne won leen ma téere bi ngeen yoroon ma xool, ma jàng ko. Mbokk mu jigéen moom mu door ba gaañ ko ni ko kenn du la ko jox ndax sobe nga, te walaa yamassuhu illa al-mutahharun, téere bi ku dul ko laab du ko laal. Ni ko bu fekkee bëgg nga ko laal, jógal nga dem sangu ji. Omar daal di jóg ci saase dem sangu ji, ñëw ñu jox ko téere bi, mu jàng bismillahi rahmaani rahim, daal ni lii de tur yu tey yu laab la. Daal jàng Taaha ba agsi ci innani ana allahu laa ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li zikri. Omar daal ni wax ju gën a rafet ji gën ko tedd mosuma ko gis. Ana Muhammad fu mu nekk? Bi Xabaab déggee nag loolu Omar wax, boobu mi ngi làqatu woon ba kenn gisu ko. Bi mu déggee Omar jàng téere ba gis ne yëf yi alxuraan dugg na ko ba mu naan tekki leen ma fu Muhammad nekk, Xabaab mu daal di génn, daal ni ko absir yaa Omar, yaakaar naa ne yaay doon ñaan gi yonte bi ñaanoon, ndax yonte bi dégg naa ko muy ñaan ni allahumma a'izz al islaama bi Omar ibn al Xattaabi aw bi abi Jahlin ibn Hisham. Ne ko yàlla yaakaar naa ne dangaa doon ñaanuk yonente bi gi mu doon ñaan, ndax déggoon naa yonente bi day muy ñaan ne yàlla na nga terale islam kenn ci ñaari Omar yi, muy Omar ibn al-Khattab wala Amr ibn Hisham te mooy Abi Jahl. Yaakaar naa ne yow mii yaay ñaanuk yonente. Léegi Omar daal di jël jaaseem, daal di koy ràngoo, daal di ànd ak Xabaab moomu bañ agsi ci buntu kër boobu yonente bi daan nekk, muy kër al Arxam ibnu Abil Arxam. Bi mu ñëwee fëgg buntu bi, am ku jóg séentu ci xarantey buntu bi, ay xar-xari buntu bi, gis ko mu ràngoo jaaseem moom Omar. Mu dem wax ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbooloo mu nekkoon ci biir kër ñëpp daje ci wetu yonente bi. Am sa ni leen lu mu doon, ñu ne ko Omar la. Mu ne Omar, ñu ne ko waaw, mu ne leen ubbil leen ko buntu bi, bu ñëwee indi fi aw yiw ñu jox ko ko, bu fekkee aw yiw la bëgg ñu jox ko ko, bu fekkee dafa ñëw bëgg aw ay ñu rayee ko jaaseem jëm yor. Loolu Hamza moo tontu loolu ni ubbil leen buntu bi mu ñëw, bu fekkee aw yiw ko tax a ñëw danañ ko ko jox, bu fekkee aw ay ko indi nag jaaseem jëm yor ci lañ koy rey. Te booba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci biir ñu di ko wax bi wax yi gi jeexee mu génn ci Omar dajeeg moom ci doj wi, doju Safa. Moom yonente bi mu génnee dafa génn génn jàmbaar, ndax dafa ñëw daal di jàpp ci poñe Omar, jàpp cati mbubb yi poñe ko, jàpp it boole cati mbubb mi ak gàddukaayu jaasi ji, poñe ko poñe bu dëgër, daal koy xëcc ni ko ndax doo yem yow Omar, ndax da ngay continuer ba yàlla wàcce ci yow gàcce ak tiis la daloon Walid ibn al-Mughira. Daal ni yàlla haza Omar ibn al-Khattab, loolu yonent bi ko wax, allahumma haza Omar ibn al-Khattab, allahumma a'izz al-islam bi Omar ibn al-Khattab. Fa xaala Omar, bi yonent bi waxee ñaan googu, bi mu ko poñee ni ko Omar dangaa bëgg a continuer ci li nga nekk ba gàcce yàlla wàcce ci sa kaw, bala daloon Mughira dal la, Walid ibn al-Mughira dal la. Daal ni yàlla kii Omar ibn al-Khattab la, yàlla na nga terale islam ci Omar ibn al-Khattab. Omar daal ni ashhadu an la ilaha illa allahu wa annaka rasulullah. Foofu la seere ni seere naa ne yàlla rek buur, seere naa ne yow mii yonente bi yàlla nga. Daal di jébbalu, waa kër gépp kàbbar, allahu akbar, ñëpp maase wax allahu akbar ba waa jàkka ji di ko dégg ña ci bitti. Omar dafa doonoon ku am kàttan, ko kenn ñi muwuta jàmmarloog moom. Coow lu bare bare bari jébbalu ko Omar andi na ko ci biir yéefar yi, andil na leen it ak doyadi ak toroxtaane. Jébbalu ko Omar andil na jullit yi tedd nga ak mbégte mu réere. Kon loolu ci liñ nettali ci jébbaluk Omar ibnul Xataab ci la bokk. Kon loolu mooy jébbaluk Sayyidina Omar radiyallahu anhu. Léegi kon ci bundu xataal yooyu ñu daan bundu xataal jullit yi ak lañ ci jànkoonteel ak li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daj, loolu lépp des na ci déggee ay déggin yu bare bare, ndax danañ ci dégg ni adduna lu mu mën a doon ci adduna la koy taxawal mooy ak dëggu akuk dogu akuk muñ. Balaa dara mën a taxaw nit ki dafay dëggu te dogu ci te muñ, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la jaar, ñi nga xam ne ñoo ko jëkk gëm ci saxaaba yi foofu lañ jaar. Danañ ci dégg it ni dëgg buy tàmbali mën naa sew, waaye yàgg yàgg dafay dijj.
Ba nit ki bu nekkee ci dëgg, lu mu tuuti tuuti ak lu mu ca néew néew doole, bum deltu gannaaw. Loolu danañ ko dégg ci doxin woowu nga xamante ne am na ci diggante Quraysh ak yonente bi, ak noonu mbooloo di ñëwee ndànk par ndànk, ndànk par ndànk. Danañ ci dégg it ni comme foofu yonente bi jaar, ku jógaat jëm ci yoonu Yàlla it fokk foofu ngay mën a jaar, muy na nga amuk dëgg goo sukkandikoo fenn. Ak dëgg nag la ko tàmbali woon mooy ak waxyu. Comme yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla daf ko waxyu, muy ni ko: amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuna kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Moom dañ ko wax yu, mu gëm wax yu gi, jullit yi gëm wax yu googu. Léegi ci kaw gëm-gëm bu dëggu bu dëgër ci la nit mën a teg tànkam pour ñeme ci lim nekk. Kon loolu lépp danañ ko dégg ci dig-digal boobu nga xam ne mooy digalu bundu xataal yooyu ñu doon bundu xataal saxaaba yi, bundu xataal ko yonente bi, te bis bu set muy gën di dolli ko. Loolu dëgg rek moo ko mën a may nit. Kon yal na Yàlla dimbale ci xam dëgg ak jafandu ca, dimbale na ci xol buñ mën a muñee tartari àdduna te sax ci ak njub. Te lii nga xamante ne moom la ñuy jàng ci siira yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu doon loo xam ne Yàlla daf ko yeesal ci suñu jamono léegi bii nga xam daanaka xaw nañu àggaat ci jaahiliya gu njëkk ga Sëriñ Tuubaa ñëwoon di ko yeesal. Yàlla def mu doonaat ak yees goo xam ne li Yàlla bëgg ci jaamam yi dana taxaw, li yonente bi bëggoon ci xeetam yi dana taxaw, li Sëriñ Tuubaa namoon ci xeetu yonente bi ba di ko taxawale dina taxaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi irrahmani irrahim, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin. Kon mbokk yi, noo ngi leen di nuyu ni ñu leen ko baaxoon a defale, muy di waxtaan ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te jamono yi ñu weesu ñu waxtaane woon njëlbeenu yonente bi ak jaar-jaaram ak xat-xat yi ñu ko daan teg ci Makka, ak xat-xat yi nga xam ne doon nañu ko teg lenn ci saxaaba yi. Ci biir xat-xat yooyu ci la Sayiduna Hamza jëbloo, ci la Sayiduna Omar ibnul Xataab jëbloo. Waaye xat-xat yi ba tey jeexagul, ndax ginnaaw bu yooyu yëpp jàllee, Qurayshin dañoo mujj waxtaane ñu nag biñ seetee pexe yëpp sottiwul, li fi sës mooy nañu daggoo ak Bani Hashim, nañu dogoo ak ñoom dogoo gu wér. Benn ñu jébbal nu Muhammad ñu rey ko ndax ñu mën a mucc ci lii muy woote, mbaa bu fekkee mënuñu ko jébbale ñu daggoo ak ñoom. Kon al muqataatul amma googu moom la ñuy tàmbalee suñu waxtaan tey. Ñu wax ni Qurayshin bi ñu amee ngëlëmte, seen ngëlëmte di gën a dolliku ci mbirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir pexe yi ñu xamoon yépp def nañ ko, waaye gis nañu ni Bani Hashim ak Bani Abdul Muttalib dañoo taxaw temm ci aar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak dox digganteem ak lépp lu jëm si ci kawam ak lum mën a doon, te it duñu ci bañ dara. Bi ñu gisee taxawaay boobu Bani Hashim taxaw ak Bani Abdul Muttalib, lañu dajaloo ñoom waa Qurayshin ci fu ñuy wax xayfu Bani Kinaana, ci xuru almuhassab. Ñu daal di waxtaan, daal di lonkoo takkatoo Bani Hashim ak Banil Muttalib ci ni bu ñu dencantente ak ñoom, bu kenn jaayantente ak ñoom, bu kenn jataayonteeg ñoomati, bu kenn jaxasote ak ñoom, bu kenn duggati seen kër, bu kenn waxateeg ñoom, te du dañ ñoo jox Muhammad ñu rey ko. Li fekk nanguwuñu ñoo jox Muhammad ñu rey ko rek, yii yépp nañ ko doxale suñu diggante ak ñoom. Buñ denc ci ñoom soxna, kuñ ñaan soxna bañal, buñ jënd ci ñoom, buñ leen jaay, bu kenn toogate ak ñoom, buñ jaxasote ak ñoom, bu kenn dugg seen kër, bu kenn waxate ak ñoom, te du dañ ñoo jox Muhammad. Bi ñu waxee loolu lonkoo ko, dañu ko bind ci benn këyit, ñoom ñëpp ñu joxe seeni kóllëre ci ni Bani Hashim moom duñ nangooti ci ñoom genn yéwénoo mukk, duñ amati ci ñoom benn yërmande, te ju dañoo jëppale yonente bi pour ñu mën ko rey. Ibnul Qayyim wax na ni ka ñuy wax Mansour Ibnu Akrama Ibnu Amir Ibnu Hashim moo bind mbind mi, moom moo doon ab bindkat, moom la ñu wax mu bind. Am na ñeneen ñu wax ne Nadr Ibnul Xaaris moo ko bind, waaye li wér mooy ka bind mbind ma mooy Baghid Ibnu Amir Ibnu Hashim. Kon loolu mooy as-saxiix. Ba tax na moom yi bind mbind ma sax yonente bi daf koo ñaanal Yàlla ni Yàlla yàlla na nga semal loxol ki bind mbind mi ba loxoom dafa sem. Sem nag buñ koy wax dafa mel ni moo paralysie yi ñuy wax ñoo tolloo. Léegi bi ñu waxante seen kóllëre googu ba saxal ko ba noppi, daal di fab këyit woowu ñu bind, dugg ubbi kaaba gi, dugal ko ci biir kaaba gi, aj ko ci kaw. Léegi Banu Hashim ak Banil Muttalib dal di beru, ña ca bokk di ay jullit ak ña ca bokk di ay yéefar ñëpp dañoo àndandoo beru féete boor, ñoom Bani Hashim ak Bani Abdul Muttalib, ba mu des Abu Lahabin. Abu Lahab képp daal mooy ki nga xam ni ci Bani Abdul Muttalib la bokk, ba noppi dafa jeng moom jëmi ci yéefar yi, dem àndi ak yéefar yi ci seen xalaat. Waaye ñu cees ñëpp, ña ca gëmoon yonente bi ak ña ko ci gëmut ñëpp dañoo maasi takkutoo féete benn boor, jàppale Abu Talibin ci aar Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bu ñu ko deful ngir Yàlla def ko ngir aar seen deret. Waaye Abu Lahab képp nag mooy ki bedd ko, moom àndut ak ñoom ci loolu, moom waa Quraysh la àndal. Ñu tëj leen ci xuru Abi Talib ci njëlbeenug Muharram ci atum juróom-ñaar ci bi Yàlla yónnee yonent bi nubuwa gi. Léegi bi at mi bi gàdd bi nubuwa gi amee juróom-ñaari at, ci njëlbeenug Muharram di juróom-ñaareelu atu nubuwa gi, ci la loolu xew. Ñu dugg ci wenn xur beru fa, jaxasootuñu ak nit ñi, duñ leen jaayati, duñ jëndantente ak ñoom, duñ jaxasoote ak ñoom ci dara. Am na ñetti at ci biir xur woowu, muy xuru Abi Talib woowu. Léegi loolu tar ci ñoom lool, metti, amatuñ ab dund, amatuñu benn ndimbal buy bàyyi ko fenn, ndax yéefari màkk yi duñ bàyyi mukk aw ñam di dugg ci màkk wu ñuy jaay, wala dara lu ñuy jaay du dugg ci màkk, te dañoo gaaw jëkkante ko jënd ko. Buñ ko jëndee ngir mën koo xañ Bani Hashim ñe ak Bani Muttalib ñe ñu jubloo dënge. Dañuy def lu fi dugg si rek ñoom ñooy jëkkante gaaw jënd ko. Bañ mujj ak ji sonn lool, ba ndeysaan mujj nañu sax ci àgg ci lekk ay xob ak di lekk ay der, ba ñiy jaar ci ginnaaw xur wi dañu daan dégg baat yi jigéen ñi ak xale yi ñuy yooxu ngir ab xiif. Dara daw fa àgg ci lu dul ñi di ko nëbb, maanaam ku am ci ñoom yërmande mbaa nga am ak ñoom ak xaritoo ba war faa yóbbu aw ñamit, da nga koy nëbb, waaye doo ñëwee mukk ci àdduna muy siiw ba nit ñi di ci amu yoon. Daanañ defit diirub ñetti at yooyu pour ñu mën a génn ci nit ci bitti ngir mën a jënd dara, duñ ko mën ci lu dul weer yi ñuy tuddee al ashhurul xurum. Dafa am weer yu ñuy tuddee al ashhurul xurum, te mooy ni ko waykat bi waxe ni zoo qidatin zoo xijjatin muharramu wa rajabul fardi shuhurun xurum. Ashhurul xurum buñ ko waxee mooy ñeenti weer yooyu: zoo qidatin zoo xijjatin muharramu wa rajabul fardi shuhurun xurum. Léegi nag dafa doon weer yoo xam ne arab yi dañ ko warmaalu naka jekk, nga xam ne bu jotee kenn du ci xeex, kenn du ci tuur deret. Loolu nit mën a def ak lu ngeen mën a seq ak donte laa reyal sa baay mbaa mu rey sa ndey mbaa mu rey sa doom sax, bu ngeen dajee ci biir weer yooyu doo ko sañ a rey, ndax boo ko reyee day mel ni dangaa xët aada joo xam ne arab yëpp dañ ko aada woon, nga xam ne booba aada ju ñu aada woo la ci ba ñuy doon ay jaahil. Léegi ñoom ñii di Bani Hashim ak Bani Muttalib nag, diir boobu yi nga xam ne mooy ñeenti weer yooyu nga xamante ni léegi lu léegi ab xeex lu mu mënoon a dox diggante nit ak nit it, biir weer yooyu doo ci sañ a rey kenn, doo ci sañ a fayu sa deret. Ci lañ daan génn di jënd liñ bëgg a jënd ci ab dund, waaye bu dul loolu sax duñ mën a génn, ndax dafa mel ni dañ leen tëj ci aw xur. Te buñ masaan génn ci weer yooyu bay jënd it, ñi ngi jënd ci jëgg yi nga xam ne dañoo bàyyeekoo feneen, ci bitib Màkk lañ bàyyeekoo ñëw di fi jaay si dara, waaye waa Màkk ñoom duñ jaayanteeg ñoom, duñ jëndanteeg ñoom. Waaw, la ñuy jënd ko si néew ci lu ñu war a dunde ci weer yi ashhurul hurum yi, Ci yeneen jëgg yu bàyyee ko feneen dañ koy jënd, waaye duñ ko jënd ci waa Màkka ndax duñ leen nangoo jaay. Ndax buñ demoon ba war a jënd ci waa Màkka dara, dañu leen koy seeral prix bi ba duñ ko mën a, ba duñ ko àttan. Ndax bu dee lu ñu war a jaayee 10 itam, bu dee ñoom bu fekkee ci Bani Hashim nga bokk mbaa nga bokk ci Bani Mutalib, ci misaal 200 lañ la wax ne la moom lañ koy jaayee, boo ko fees sax xel du xalaat di ko jënd, doo ko jéem a jënd. Maanaam noonu lañ daan doxee ak wax. Nañ ni kañ daan wax Hakim Ibnu Xisaam nag daana jël lu mel ni pepp, jël dugub nii di ko yët bàjjanam Xadija. Xadija bàjjanam doon, mu di ko yët ca biir xurwa ngir yërëm ko ci dund bu ñagas boobu ñu daan dund. Wax nañ ne am na benn bis mu jël ko, Abu Jahlin taxaw gàllankoor ko, téye ko ni ko dund bi du dem, waaye Abul Buxturi yi dox seen diggante ñëw wax ca ba mën koo bàyyi mu yóbbu dund boobu mu yóbbu ci bàjjanam. Abu Talib ku daan ragal mbirum yonente bi la, daana ci am ak ragal lool ci moom, ba daan wax ni buñ demee ba nit ñëpp tëdd, day digal yonente bi ñëpp tëdd wër, moom mu dugg ci seen digg tëdd fa ngir ñu mën ko aar, ngir jamono bu ne mi ngi jàpp ni rek xañ na dara dina bëtte feneen ñu ray ko. Kaaraange jooju jëpp nag moom Abu Talib amoon na ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yonente bi ci jamonoy aj yi, xam nga ajit dafa doon loo xam ni arab yi dañ ko dafa doon seen aada, maanaam foofu yi di Màkka ci Xijaaz, foofu kaaba gi nekk, kaaba gi arab yëpp dañ ko warmaaloon, gëm ko, sampoon fa seeni xiram, daan fa ñëw ci heure yi aj yi. Buñ masaan ñëw it am na marché buñ fay taxawal, ñu di ko wax marché Xukaab. Léegi li ñuy jëndanteeg a jaayanteeg ñu woy woy yu rafet yëpp foofu lañ koy exposé pour nit ñi xam fi ñu toll. Léegi yonent bi daana génn ci traité aju yi nga xamante ne mboolem giiri arab yi dañ fay daje ngir di waxtaan ak ñoom, di leen waar ci mbirum diine, di leen woo ci islam. Wax yaakaar naa waxoon nañ ci ginnaaw ni Abu Lahab bi daan taxawee di topp ci ginnaawam, saa bi woon mbooloo mu taxaw ni leen na ngeen xam ne kii ngeen di waxal ne bu ngeen ko dégloo dana yàq seen diggante ak seen mbokk, ndax dafa fekk diine ji fi ay baayam ak ay maamam ak ay ñëpp gëmoon mu wàcc ko fi di woote leneen loo xam ne kenn xamu ko, nangam nangam, di yàq diggante moom nit ñi. Loolu Abu Lahab naka jëkk daf ko baaxoon. Kon Xuraysin ak Bani Hashim ak Bani Muttalib dox nañ ci dogante googu lu mat 3 at. Bi ñu doxee lu mat 3 at nag, la coloré googu ñu colorante woon ne buñ jaayante ak ñoom, buñ jëndante ak ñoom, buñ toogatee ak ñoom, buñ waxante ak ñoom, coloré googu dafa mujj firi ko. La ko firi ginnaaw bu ma matee 3 at ci weeru Muharram ci atum 10 ci gàddaay, ci lañ xotti kayit woowu nga xam ni moo doxoon diggante Xuraysin ak ñaari giir yooyu muy Bani Hashim ak Bani Muttalib. Ke jëkk a taxaw ci ni lii dañ ko war a dindi mooy ku ñuy wax Hisham Ibnu Amr, mi ngi bokk ci Bani Amir Ibnu Lu'ay. Hisham Ibnu Amr mi ngi bokk ci Bani Amir Ibnu Lu'ay. Da daan dem ca biir xurwa di seeti Bani Hashim ci guddi, di làqatu ci guddi, di yóbbaale aw ñam. Ci Zuhayr ne ko waaw yow Zuhayr, nan nga mën a d'accord di lekk di naan say nijaay nekk fii ci biir xur wi di bëgg a dee, lekkuñ naanuñ, loolu nan la la mën a dale? Ndax loolu yow danga ci d'accord? Mun ko waaw, ana lu ma ci man kenn képp laa. Daa ne ko wallaahi su ma amoon ku ma jàppale danaa taxaw ci dindi ko ba mu set, parce que loolu neexul. Moom Zuhayr mu wax loolu Hisaam ne ko damaa doon kenn nit de, waaye bu ma amoon ku ma jàppale de loolu dana dañ ndax neexul. Hisaam ni ko am nga kenn ku la jàppale. Mu ne ko komu? Mu ne ko man. Mu ne ko man maa la jàppale. Mu ne ko wutal keneen ku nu ñetteel rek, ñu doon ñett, ñu mat ñetti nit. Mu daal di dem moom Hisaam ci ki ñuy wax Mut'im Ibnu Adi, daal koy wax mbokk gi mu am ak Bani Hashim ak Bani Muttalib, daal koy yedd ci ànd gi mu ànd ak waa Quraysh ci tooñaange jooju ak bunduxatal gi ñu leen bunduxatal. Mut'im ni ko waaye nu may def, man kenn laa, mbooloo ñoo ci dëppoo, ànd lu ma ci man. Mu ne ko am naa ku la ñaareel. Mu ne ko Mut'im ni ko kokkan la? Mu ne ko man la.
Mu ne ko wutal na ko nu ñetteel. Mu ne ko am nañ ko la ñetteel, ku nu ñetteel. Mu ne ko ku mu doon? Mu ne ko Zuhayr ibnu Abi Umayya. Mu ne ko wutal na ko nu ñeenteel.